Bandañ.
Ma dañu bëgg ñu ñëw après ñu jox Ismaïla.
Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci turu monsieur le maire Assane Seck, ki nga xam ne
Déglu leen, déglu leen.
At mu nekk bu ñuy def lu mel nii mu teew fi, waaye Yàlla dafa dogal tey dafa am ay ngant yu tegu ci kawam.
Yéen jigéen ñi man
Ngant li ci jëkk mooy rakku soxnaam bi nekk Dakar moo gaañu démb, lañ ko rob, tey jii lañ koy saraxal. Bi ci tegu, tey jii lañ ko doon installé ci Bandañ. Muy ay ngant yu tegaloo ci moom yoo xam ne tax na bëggoon na fi teew waaye mënu fi teew si tey. Waaye fuñ ko masaan di defe at mu nekk, moom moo fi daan taxaw. Mu am ci nag lu ko metti lool, parce que bu sañoon ndaje mu toll nii, xew-xew bu toll nii, gàmmo gu toll nii, ñépp daje fi, ba sañoon mu teew fi, ndax gëm na ne lépp lu waay di fii tey ci dëkk bii moom nga ko defal. Kon mi ngi tiisu ngantam loolu, di leen ko jéggul itam, di ñaan ngeen jéggal ko ko. Mu yebal ñu nag ñu war ko fi représenté. Mu boole ñoog délégation bu mag. Ki ci jiitu mooy son premier adjoint Arona Ka, ak Habib Sall, conseil municipal, ak Mamadou Seck, chef de village su Bandañ, ak Ngagne Thielo, notable, ak délégation Mamadou Gueye bi nga xam ne ñoom itam Bandañ leen jóge. Waaye nu fekk fi suñu nawlay conseil municipal, ku mel ni Khady Seck ak ku mel ni Ibrahima Gueye ak Mamadou Mbaye. Ñoom ñëpp, ñoom itam, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ni ci délégation officielle bi lañ bokk. Ñooñu la yebal ni leen bu ngeen demee ngeen teewal ma Peex, nuyul ma leen, ziyaaral ma leen, sargalal ma leen. Ñuy jëkkee ci nuyoo bi nag le sous-préfet ak préfet adjoint ak délégation bi mu àndal. Di teg ci nuyoo bi Serigne Mbacke, Serigne Cheikh Mbacke bu tedd mii nga xam ne jataay bu ñu toog couleur ko. Kon moom itam ci nuyoo bi lañ koy teg. Waaye di ci teg le chef du village, sama mag, sama xalifa, Alaaji Njaase Xusa, ndax sama mag la, sama xalifa la, ndax ba muy liggéeyal sama papa booba ñëwaguma àdduna, liggéeyal na sama papa 12 at. Kon kooku sama xalifa la, bu ma ñëwee ci dëkk bi moom la war a jëkk a nuyu. Ma di ci teg imaamu dëkk bi, waaye du nuyu itam ñi nga xam ne ñoo organisé lu toll nii, rafete nii, jekke nii, jaadoo nii itam nag. Kon ñooñu it kenn mun leen a bañ a nuyu, kenn mun leen a bañ a sargal. Waaye di nuyu itam suñu nattangooy maire yi ak délégation yi nga xam ne maire ñoo leen fi yebal yépp, di leen nuyu ci turu Assane Seck ak di leen dalal ci suufa Peex, di leen dalal ci suufu communauté rurale commune Bandañ. Di nuyu mboolem notable yi fi nekk, di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag, di nuyu ndaw, di nuyu itam waa daayira bi ak seen jëwriñ ju góor ak seen jëwriñ ju jigéen. Di leen xamal ni nun waa Bandañ, nun commune Bandañ, danoo am loo xam ne commune yu bari amuñu ko, ndax boo geesoo ni naam Mbàkke, boo geesoo ni naam Faal, boo geesoo njéegu jigi gi dong Alaaji Abdou Salaam Lo, boo geesoo njéeg gi xaadir yi ñoo ko moom, genn wàll gépp ay xaadir lañu. Sëriñ bëkk démb lañ fi ñëw gàmmoog sëñ naa doomu sëñ naa Xadi Faase. Kon loolu buñ ko amee muy ay nit ñoo xam ne Alxuraan dafa wax ne wal arda farasnaaha wal arda madatnaaha wa alxaynaa fiha rawasiya. Suuf dañu koo tàllal, samp ci ay doj yoo xam ne ñoo ko téye ba ngelaw du ko yóbbu, zilzal du ko yóbbu, leneen du ko yóbbu. Waaye loola ñooy ñan? Mooy kilifa yi diine yu baax yii, kilifa yu mag kalaasu sëñ Cheikh Mbacke gii ak seeni nattango, ñooñu téye, ñoonu dës, ñoonu sës, ñoonu ci wàllu gune. Ba tax na ñooñu noo ngi sàkku seen ñaan fu ñu toll ci guddi, noo ngi sàkku seen ñaan fu ñu toll bëccëg, noo ngi leen di wàcce seen wàccuwaay, di leen siyaara, di leen màggal. Parce que nag amuñu ñu dul ñoom, amuñu ñu dul ñoom. Benn bokk daf may wax ne boo waxee mu ni ab gaa yi ku jàq rek ni man de ab taalu belaa, Waaye taalube dees koy jëf, taalube dees koy am balaa bisa ñëw, waaye doo jekk ba jaaxle rek ni ab taalube laa. Nun nag ay taalube la ñuy doon tey, ay taalube la ñuy doon bëccëg, ay ëllëg ay taalube la ñuy doon guddi, ay taalube la ñuy doon bëccëg. Ñu leen xamal ne nag fii ci commune Bandañ noo ngi sàkku te sëriñ bi sëñ Seex Mbàkke nga defal ñu ñaan yen bu bees bi nga xam ne yenaat nañ ko monsieur le maire Assane Seck, muy yen boo xam ne fa ko askan wépp seenu, Yàlla dana ko may mu am kartan ànd ak ay conseil ba yóbbu ko fa ci gën jaar rafeti yóbbin. Di nuyu itam sunu mbokk yu baax yi fi nekk, que seen naa fi Makhtar Ndiaye ak sama jarbaat Modou Tall, ñeneen ñi nga xam ne gisuma leen itam maa ngi yónnee nuyoo ci ñoom te di ñaan ñu jéggal ma ko ndax ku lim juum mbaa doo matal. Waaye na ngeen xam ne sëriñ bi noo ngi sàkku ci yéen ñaan, te di sàkku ci barke bis bii ngeen defal nu ñaan conseil municipal bii nga xam ne ñu ngi ko doon installé tey ci turu ci njiital Assane Seck ak ay conseil yi mu ko àndal, Yàlla may leen yen bi woyof toy ci ñoom, lépp lu askan wi soxla ci ñoom ci wàllu développement, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu njàng, ci wàllu lu mën a doon, Yàlla yombalal leen ko. Ndax xam ngeen ni monsieur le maire Assane Seck ay programme am Yàlla dimbale na ko, envisagé woon na ay programme yu ama am solo, rawati nag fii ci Peex. Ndax xam ngeen ni poste de santé baa ngi ni ñuy tabax, dañ ko war a inaugurer balaa yàgg. Ñi nga fi programme ab CM boo xam ne képp koo xam ne kii yaa ngi dëkk ci gox bi, moo xam Kër Maxari nga dëkk, moo xam Xaaji nga dëkk, moo xam Gàdd Barama nga dëkk, moo xam Njéey nga dëkk, dootoo am problème hébergement, dootoo am problème foo dëkk, ndax de fi nga da ngay jàng wàcc dem ñibbi. Loolu itam ci programme am la, ndax programme am mooy fexe ba nit ñi am wér, fexe ba nit ñi mën a jàng, fexe ba nit ñi mën a am lu ñu suturloo. Loolu mooy retour au village bi nga xam ne moom la président Macky Sall di woote. Mi ngi leen di gërëm nag ci seen taxawaay yéen, ndax nee na lépp loo xam ne mas na ko soxla ci waru garu buur, bu ñëwee Peex du ko tardeel. Képp ku dëkk Peex doo ko tardeel, nañ ko war a defee lañ koy defee, te defin wu rafet lañ koy def. Kon moom it mi ngi leen di gërëm ci loolu. Kon mi ngi ñaan daal sëriñ bi nga ñaanal ko, ñaanal askan wi, waaye ñaanal nu itam Yàlla may nu nawet bii nu jëm, Yàlla def ko nawet bu barkeel, Yàlla def ko nawet bu xéewal. Ndax sëñ Abdou Lahad nee woon na bu leen ñaan naataange, ndax naataange loo gis bekkoor ci topp, waaye di leen ñaan xéewal, ndax xéewal kenn gisul ren ba bari ko dog. Kon nag sëriñ bi noo ngi ñaan ngeen ñaanal nu nawet bii nu jëm nekk nawetu xéewal, nekk ci jur gi, nekk nawetu xéewal ci nit ñi, waaye nekk nawetu xéewal ci poos yi. Loolu la monsieur le maire waxoon ni ma boo demee nag ma leen nuyul te gërëmal ma leen, sàkkul ma ci ñoom it ñaan, te xam ne fu mu toll mi ngi leen tàllal loxo, te it fu mu toll mi ngi naan amin, ndax seen barke la yaakaar. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ngeen baal ñu wax.
Nuyoo leen ci turu président de la République, nuyoo ci turu gouvernement bi yëpp, nuyu ci turu ministre de l'Intérieur, ci turu gouverneur bu région de Louga, ci turu préfet bu département de Kébémer, sama tour sous-préfet bu arrondissement de Ndane, sama tour adjoint Abdoul Ba ak délégation bi yëpp ma àndal bu jógee Bandeñ, jógee Géewul ak fu délégation munti jógee, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ginnaaw nuyoo bi, maa ngi nuyu ci turu sama kilifa yi nga xam ne lim naa leen, imaam bu fi toog, ndax tey bésu imaam la, bésu kilif, bésu diina la, ndax tànt bi kuñ ko tàntal muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñu ko fi représenté tey, ñoom dañu war a jiital ci nuyoo bi, imaam ak kilifa diina yëpp yu fi teew. Di nuyu borom dëkk, di nuyu délégation yi ak ku munti di jógee ci réew mi fekkee bis. Donc am naa mbégte bu ma déggee ñi ne lépp lu nga xam ne service technique yi jëloon nañ ko comme engagement, matale nañ ko. Man mii maa ngi doon jokkoo régulièrement ak le responsable du comité d'organisation, ba nu may ñëw si moom laa jokkal balaa may jóg. Donc ñu ma am si mbégte lool, ndax lii la xale bu góor di jëriñ si dëkkam. Ndax comité d'organisation boo xoolee ay xale góor ñoo ko seq, donc def na liggéey bu mucc ayib. Vraiment tente bi rafet na, toogaay bi jekk na. Léegi bu ma ñëwee si guddi gi tuuti, seetlu nañ ci biir Sénégal mosuñu toog Suba ba jant sox te dégguñu ni ki nit dee na, te dee bi ay nit ñoo koy rey. Boo waxee ñi ne jamono moo soppeeku, pourtant jant fu muy fenxee, fu mu daan fenxee lay fenxee ba tey, fu muy soxee lay sox ba tey. Mais malheureusement jikko yi ñoo yàqu. Ñu ngi siy sant suñu sëriñ si, rawatina suñu imaam yi. Am na ku ko doon wax léegi, Sénégal dëkk boo dem, dëkki kaw de, waxuma taax yi de, sëti Sëriñ Tuubaa ñi nga fa, luñ fa nekkee jaamu Yàlla ak liggéey. Ñun bu ñu ne am nañ ay royuwaay, mooy sëriñ si, mooy royuwaay yu dëggu, te malheureusement bugguñu roy si ñoom, kon ñu roy si seetaan. Loolu moo yore Sénégal tey. Donc maa ngi leen di ñaan yéen sëriñ si ngeen yokk ñaan wi ba lépp lu nga xam ne mu ngi fi am si jëye Yàlla génne ko fi. Te ragaloon nañ lool élection yi ñu yu weesu le 23 janvier, mais seen ñaan yi tax na ba tey alhamdulilah rabbil alamin lépp dem na ci département bi. Yaakaar naa maa mujjee installé, tey laa installé maire bu Bandeñ, mais lépp jaar na ci jàmm. Donc vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Seen taxawaay ci yar gis nañ ko, lu ci des rek ci ñun la, mais maa ngi leen di ñaan rek loo leen doon def rek ngeen gën ko, ngeen gën a góorgóorlu surtout ci xale yi. Beneen bi mooy seetlu nañ fu bennoo am ndam am fa, mais bennoo fan la war a njëkk? Ci biir kër yi, jógee kër yi dem ci dëkk yi, balaa muy law dem ba ci commune bi, ba ci arrondissement bi, ba ci département bi. Leneen li mooy ñuy yéene wante lu baax, loolu tam daf fi tumaranke. Donc gis nañ Yàlla moom du nelaw, du lekk, du naan. Donc lu ñu def rek moom xam na ko, ndax moo gën xam suñu bopp. Lu ñu def naka suñu noonu rek moom daf ñuy sanctionner immédiatement, du xaar sa suba léegi, du xaar àllaaxira. Donc il faut que nit ñi góorgóorlu ci jikko yu baax yi, ñuy bëggante, di soppante, di yéenante jàmm, te muy lu dëggu ci ñun ñëpp. Loolu bu ñu ko defee incha allah, je pense que Sénégal am nañ compétence yu nga xam ne mi ngi fi, ressource naturelle yaa ngi fi, lépp lu nga xam ne Sénégal mën na cee jëm kanam am na fi. Am nañ pétrole bu yàggul, am nañ or, mais ñun dañoo am benn or bu particulier, benn diamant bu particulier, mooy suñu kilifa diine yi. Ñu jën leen a fonk, jën leen a jàppale, surtout jéem a roy si ñoom, parce que lépp lu ñu def te roy ñu si ñoom rek pertement la si ñun. Donc vraiment maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gouverneur si boppam moo fi waroon a ñëw, mais événement yi dañoo bëri tey lool si région bi, même préfet département bi mu ngi ni Thiénaba, xam naa bu ma jógee fa laa koy fekk ñu continuer cérémonie officielle bi. Donc maa ngi nuyu kilifa yi, di nuyu soxna yëpp ñu nga xam ne teew nañ fi, ñu def fi lu am solo, parce que bés dañ koy màggal, te màggal nañ bés bi ni ñu ko war a màggalee. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di nuyu borom dëkk ak ñëpp ñu nga xam.
Kon bu ngeen wootee ànd ak seeni doom, ànd ak seeni jabar, ànd ak seeni càmmiñ, teg seen tànk yi ba ko seen bàyyee tegoon, ah ñoom day dem nañu, waaye seen xol seen na guy de, ndax ñoom de peex rek la ñu daan nooyee. Kon bisimilah ba dindoo ba kàddu daal.
Ñuy def tubaarkàlla dañ koo teg ci fulla, teg ko ci deret, teg ko ci fayda. Ñi nga koy joxi dañ koy nangu ci fulla, nangu ko ci fayda, nangu ko ci deret. Yal na yàgg, yal na ngeen sut seen bàyyi ay fan, ay fan, ay fan, te dese wërsëg ba. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, te it bu leen fi yàggalee yal na ngeen di jullit piir te bëgg Sëriñ Tuubaa. Yal na ngeen di jullit, ndax lu waay am te amoo jullit amoo dara, te lu waay am nag Yàllaa la ko jox. Kenn mënta tëbi jiita ki jàkkalaar ba am loo amut, loo fi am Yàllaa la ko jox, noo mel Yàlla. Kon nan delloo suñu bopp ci Yàlla, te jaamu ji Yàlla, te juboo, te fas yéene jàppale, te jërë ngeen jëf.
Xaaral, waaw.
Maa la wax lii. Ñii bu nu joxewul woon dara.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ajaratu Njóoba Taal moom bu waxee rek Waxaale na ñëpp, ndax moo fi Cheikh Tall, moo fi Gora Tall, moo fi Omar Tall. Kon nag yow Tall, boo waxee rek wax nga lépp, yow yaay sunu kilifa.
Xool waaw, da ngay liiral fii. Président dama yónnee 2000 ci fii ca woo na ma ni
Cheikh Fall Tall. Waaye góor Cheikh Fall Tall. Cheikh Fall Tall dañ ko woo ne ko rek. Fall waa léegi baax waaw introduire leen jagal ndax dafa yàqal.
Mu ngi nii toog, wax nañ ko bu yàggee dañ ko jox rek waaye wax.
Maa ngi sant bu baax. Waaw, li ma leen sant mooy jiital jàppale ba lu ñu mën
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Man nag dama ne woon du ma wax, xanaa kon gars yi dañ maa wax loo rek, waaye dama naan leen diggante njéey ak peex la, diggante njéey la ak peex. Kon lu ma war njéey rek war na ma peex, te dama naan lu ma war njéey war na ma ci département bi yëpp. Damay jël arrondissement, damay jël fii, dama naan ci département bi yëpp, ndax fi laa dëkk. Wax dëgg Yàlla, du ma fi def dara lu may gis wala ma koy bàkkoo, ndax nag romb nañu loolu. Xëy na li ma Yàlla nattoo mooy mën naa wax ne damaa dooj, ndax su ma dikkee ne damaa bëgg a def développement, ñu ne ma lan mooy développement, ma ne xanaa ma jëlee nit ñi ci fa ñu nekkoon yóbbu leen fu gën a kawe. Loolu day sas wu rëy, te takkuma genn ndomba. Du ma préfet, du ma gouverneur, du ma ministre, du ma président, du ma maire, du ma adjoint maire. Waaye nag li ma am moo ëpp loolu, mooy dëkk ci dëkk bi, fas yéene xettali ci li ma man, ndax nag domp ci sot la bokk. Te buñ dee def montagne sànq leen jël benn fepp suuf def ko ca, bokk na ci li ko def. Kon li may wax man damay naan sant Yàlla bi mu jaaralee teraanga sama loxo jëmale ko ci ay gor. Li ngeen def nag dafa rëy ci man, ndax fa ma jaar bari na de. Boo doon wër département bi, bala nga dem ci goñ boo xam ne bi sama loxo dugg fa, dana bari, dana néew lool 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 lool. Waaye nag nii ngeen ko yëge aussi mooy waaw góor rek day dolli ngóora. Ah, li ci des nag dama naan leen peex moom, xanaa su ma bëggoon wax ni ma fi bokkee dama naan baaba wax ko tey nag du bés bi, waaye wax nga ko feneen fu dul fii, wax nga ko ca Ndakaaru, wax nga ko ci Njéey, wax nga ko feneen. Waaye dama naan leen ci Njéey la, ci peex laa bokk, ci ndey, ci ndey ak ci baay. Ah, loolu nag doo fa nekk def farañ fànc, waaye aussi bokk ci dëkk bi baax na, waaye def ci dëkk bi aussi am na solo. Kon loolu dama koy sant Yàlla. Wax ji du sori, damay nuyoo kilifa yi diine yi fi toog, loolu ñëpp nag di suñuy wasila, parce que boo dee jullit, képp ku toogal diine ak nu mu ko toogale rek sa kilifa la. Di ko commencé ci Sëriñ Mbàkke, seen imam, e di suñu xarit, di suñu wëllëre, seen xalifa sëñ Saaliwu di suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu mbokk, di suñu lépp.
Ah, ñi fi nekk ñëpp nag, moo xam ak fu ñu mën a duggee ak fu ñu mën a kii rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Suñ duggee ci lim nag day bari, te wax ji aussi bëgguñu koo baril, bëgguñu koo guddal, ndax su guddee léegi nu juum, su baree léegi te yi bari na. Waaye daal li ma leen di wax mooy damay sant Yàlla, te lii ñu def fii nag, def ko ci am ndox mu wër fii ci koñ bi, wër ci département bi sax laay wax. Fii dañ ci am lu rëy, mooy dañoo jël ndox mi samp ko ca Gàddu Birama, sag bi di sagu Gàddu Birama, waaye muy ndoxum ñëpp, ñu jël ko teg ko ci loxol Modou Gueye Tall mii. Te bañ ko ci tegee ba léegi nag, gis nañ ne fa mu tegu foofu la, ndax nag ñun bu ñu defee ba pare seenu wuñ ci lu may njariñu nit ñi, waaye gis nañ ne mi ngi koy jaarale ci yoon, mi ngi koy doxal. Kon Cheikh, yow moom danoo yàgg, defe naa ne 64 ba léegi yàgg na te dara mosul ñaaw. Fii yenu nan fi, fanaan nan fi, mbokk gi ak lépp ak kóllëre gu yàgg gi. Kon daal damay sant Yàlla, di leen wax ne nag rajo bi may wax ngeen di ko dégg muy war ci dëkk bi itam, teraanga ñëpp la. Rajo bi du rajo Ndiaye, du rajo Makhtar Ndiaye, Góorgóorlu FM la. Képp ku bëgg développement, bëgg a jëm ca kanam, ci nga bokk. Kon bu ngeen xewlee dafa war a taxaw, ndax góorgóorlu ngeen, te ku gis seen jataay xam ne jataayu teraanga la. Ay nit ñu am fay dañoo fi nekk, ñu am jom, ñu jëm ca kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di jégalu nag ci guddal gi. Wasalaam.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, ñu ngi balu àq ñëpp tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla sàmm borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañu boole jéggal. Ah, ma ñëwoon tey fekk ci sama bopp, fekk ci samay mbokk, di ñëw ci turu famille Mayacine Tall. Su ma waxee nag Mayacine Tall, xëy na ñàkk am na ñoo xamante ni si lu xam Mayacine Tall, waaye Mayacine Tall, ku ko tudd tudd nga Alawan Bousso, ku ko tudd tudd nga Alawan Tall, ku ko tudd tudd nga Tamsir Mori Mbacke Lat Yaay Tall, ku ko tudd tudd nga Mayacine Tall. Kon ma ñëw ci turu famille boobu, ma ànd ak délégation boo xamante si ñii dañu jóge Ndar, ñii jóge Mbuur, ñii jóge Dakar, ñii jóge Raw, ñu booloo jox ma benn enveloppe pour ma indi ko jox si ko suñu ay mbokk. Ma ànd ak Khady Tall mu jóge Mbuur, ànd ak Kodou Diak mu jóge Ndar, ànd ak Mame Awa Wade mu jóge Dakar, ma ànd ak Ndiaga Xousa mu jóge Raw, ma ànd ak Ndeye Aram Diak tamit mu jóge Ndar, ma ànd tamit ak Khady Tall beneen bu Mbuur. Kon ñooñu la mooy délégation bi nga xamante ne si ñoom laa àndal fii. Ñu yëkkati benn enveloppe bu 30,000 teg ko ci sama loxo pour bëgg ma teg ko ci loxo yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo organisé njàng yu mag yi. Di wax tamit ni ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ziar bi nga xamante ni si amaloon nañ ko ca Raw, desu leen woon ginnaaw. Nii ñu def délégation ñëw, noonu ngeen defee woon délégation ñëw ci ñun, boole seen doole ak seen alal. May wax tamit ni ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñooy organiser affaire bi, ndax li tax ñu leen di sant mooy ñun ñoo fi waroon teew tey pour jàpp ci organisation bi. Ñun ñoo fi waroon teew tey pour jàpp ci organisation bi. Kon donc suñu amee ñoo xamante ni si ñooñu taxawal ci organisation bi, ñooñu mënuñu def lu dul sant leen bu baax, di leen gërëm, bàyyi leen ak borom Touba, di ñaan Yàlla, Yàlla na sam borom subhaanahu wa taala yokk seen fan, yokk seen wërsëg bi ormati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon enveloppe bi su ma sañoon nag di nga ko dajji ba xam li ci nekk nu mu toll. 30,000 la, loolu lañ ma joxoon ni naa ko indi fii ci turu Mayacine Tall waa këram. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di gërëm bu baax tamit Naar Tall bi bu baax.
Borom Tuubaa Mbàkke, bis bi Yàlla nañ ko yàgg a def date yonent Yàlla Muhammad. Man nag samay wax du bari, kenn gisul it may jël parole léeg-léeg ci mbooloo mu mel nii, waaye ku baax daf maa yónni, te ki ma yónni fii yàgg na maa yónni fii, ma fekk leen fii ci kaw taabal ci ngeen tiim ko. Ki ma yónni fii Ajaratu Leena Taal mu bàyyi Lamin Taal, jumaa ji ci sama ginnaaw bàyyi ma ko doon muy xale bu baax dëkk ci dëkk bi, ngeen def ak moom lu ko ñor lool, def déplacement, def délégation ñëw ba kër, waxtaan ak moom, jël carte jox ko, loolu ñor ko lool. Mu jël bopp boobu nag teg ko fi kanam, woo ma wuyu ko, mun ma ma sàmm, ma ne ko mun ma damay tukki, waaye su ma sañoon tey damay ñëw peex, waaye su ma la yónnee boo taxawee ca baas ba mel na ni dem naa peex.
Na nga ma leen santal nag, gërëmal leen te ñaanal ma leen Yàlla. Mu def ma it nag na ma bàyyam defoon. Alaaji Lamin Taal bàyyam bi mu fi jógee dafa jël boppam jox Alaaji Omar Taal. Alaaji Omar Taal bàyyam lu mu def ci peex gi umpu leen. Bu ñu ko doon lim tey man na sëkk cérémonie te lu mu mos a joxe ci biir dëkk bi sama loxo la jaar, maa koy indi fii. Loolaa tax leen a woo ma, yónni ma, jox ma ay teraanga ni ma joxal ma ko waa Peex. Ku toll ni leen nag bu yónnee teraanga bu mu yónnee da nga ko war a mën a wax ba ñu dégg ko la ma yónni lu may sax saxee, parce que du ko ndaw te man ma yónni du ko ndaw. Loolu la moo ko ne naa leen ko wax, jox ma enveloppe nag def ci 20,000 ni naa leen ko jox, di ànd ak yéen di bokk ak yéen bis bi, di leen xamal ni lu ngeen def ci dëkk bi moom ngeen ko defal. Ndax tey su fi fanaanoon li muy doon doon jigéen lu mu santaa daan ko def, lu mu tere daañu ko bàyyi. Ne mi ngi leen di sant di leen gërëm. Enveloppe bi 20,000 ci nekk.
Ah, jërëjëf Maas, wax nga lu baax. Léeg-léeg lu mu fi jëf boppam la ko jëfal. Alal maamam rek moo sax ci dëkk bi. Kon tubaarkàlla ñoo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla. Lu man ren bu déwénee Yàlla mën lu ko. Waaye Basirou Fall day kenn ci ñun bu jaaxal. Lu ñu seetlu ci dëkk bi loxo ma ci jiitu te kenn du ko ci man. Keroog ba ñu jàppee bis bi wax ko ko 80,000 la ñu jox, 100,000 yi maa ngi ñaar ko. Boobaak léegi mat na 2 weer. Kon luy rafet lu jëmoon ci kër gi, du rafet lu jëmoon ci dëkk bi, du rafet lu jëmoon su diggante ak moom. Di ñaan Basirou Fall lu man rek bu déwénee Yàlla man lu ko moom peex ñor na ko lool. Yàlla mi yor jàmm di ko joxe nag, Yàlla na ko Yàlla jàmmal, jàmmal moo leen di jullit. Di sant Alpha Sow. Alpha dañoo bokk ak moom baay say baayam bi muy ñëw fii ci dëkk bi fi la fekk suñu mbokk yi. Mus koo wooye Alpha mukk, Masamba rek la ko daa wooye, sama baay la ko tudde woon. Bi ñu demee bàcc bi Alpha jox nu boppam ak njabootam ak ku mu ak ku ko déggal. Ñuy ñaan Alpha Yàlla yokk ay teraangaam, di ñaan Alpha Yàlla may ko wér, may ko bépp jullit, di ko ñaanal jullit yépp nag. Jërë ngeen jëf. Waaw naar sëñ Cheikh Mbacke mi ngi nii toog di suñu yaakaar tey ëllëg, ak sëñ Bada Fall moom sëñ Modou Aminta Fall, ak sëñ Xaadim Jenn sëtum sëñ Naar Jenn borom nekk borom Jenn rek lagan. Muy ñett ñoo xam ni war na cee taxaw ab seetlu. Nee na am ab noonu muy kuréel xel te sawar te du tay moo gën ci nit ki nga am xarit boo xam ni dafa gàttum xel te tayyel te gaaw a découragé. Nee na ñett ñooñu li tax mu commencé ci. Nee na kii nga xam ne mooy sëñ Xaadim di sëtu sëñ Naar Jenn. Nee na bari na lu bari lool sëñ Tuubaa dinaa wax leen Isaa lu ko waraloon xelam mu rafet. Kii di maam Cheikh Ibra bari na lu sëñ Bamba daa wax leen ma Cheikh Ibra Fall lu ko waraloon njàmbaaram ak pastéefam. Bu Musaa jóg digal ci jële fi mbaar mi balaa ba taset ñu dindi ko. Kii di sëriñ bu mag bi sawar ci moom la yem, musta yendal musta fanaanal ndax sawar. Kon sawar war nanu, am pastéef war nanu, amum xel war nanu. Kon ñoom ñetti ñooñu ak mbokkaleen fii sëriñ bi indiwu leen fi, seen addee nañu ko laaj bala ñoo dem. Ku ci nekk ne làmb sa bopp indi addee yi fii.
Kilifa yi diine yooyu di seen Cheikh Mbacke
Ak ki fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall, ak ki fi nekkal sëñ Issa Diène, ñoom ñëpp sëñ Tuubaa lañ fi nekkal. Ñoo ngi leen laajte addiya ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Suñu dajale leen ko séddale ñoom ñëpp, taabee na ko mayul, waaye kenn ku nekk dañ laa war a woo laajal la addiya. Kenn ku ne jar na, waaye taabee na ko mayul, moo tax mu dajale loolu leen ko boole. Kenn ku ne nag boo jógee ci kër ga nga dalal di say taalibe, am na fu ñu jaar ak. Bi nuyoo ñett ñooñu ba pare, ñoo ngi gërëm ku fi yàlla ku mu doon, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Suñu mbokk yi jóge Ndakaaru, suñu mbokk yi jóge Mbuur, ak ñu jóge Touba, ak waa Ndar yi ak waa Peex yi ñu fekk si, ak waa tund bi bàyyiwuñu pël ga. Ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Xam ne lii ñu taxawal kenn dong mënu ko, mbooloo la. Kon ñoo ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant suñu jigéen ñi nga xamante ni nag ñun ñoo daloo gan ñi, génn seen i néeg, wàcc seen i lal, di leen jox ndox bu set, di leen berndeel. Di sant waa Kébémer. Waaw, baaba nee na te caane seen jiite ko.
Ànd ak délégation.
Ànd ak délégation ma nga këram.
Ma nga ca kër ga.
Ma nga ca këram. Kon nag ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Aca guddi na.
Di koo xam ne bu ñu xamoon li nekk ci moom, danañu ko fonk, danañu ko téye ak fukki loxo. Kii toog di Cheikh Ahmadou Mbacké mooy sëtub Cheikh Ahmadou Lamine Bara, di sëtub Cheikh Ahmadou Bamba, di doomi Serigne Khadim Awa Ba, fees dell ak alxuraan ak xam-xam. Te man lott naa ci xam ko, te nooy ànd guddi ak bëccëg. Ma wax leen ni leen Serigne Cheikh Mbacké mii nañ xam mooy kan. Jàmbaara ngi joo xam sellal na alxuraan, bind nay kaamil, mokkal alxuraan lool. Ñun xam nañ ko, waa Peex gi ku fi jullee da nga gis sax ay étranger yu fi julli di laaj kii mooy kan. Loolu nag boroomi xam-xama ko xam. May wax ni yéen waa Peex, lii may soññee sëriñ bi santuma ko, maa ko wax ci sama xelum bopp. Mooy lan? Mooy kër gi nga xam ne may nañ ko ci Peex, ci may nañ ko terrain bi ñu ko may ci Peex. Wax naa ba tàyyi ne sëtub sëriñ Baara fu mu nekk nañ ko wutal kër. Yéen waa Peex ak gan ñi fi ñëw ñépp na ngeen ko dégg. Doonte góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk day jël bant ñu sampat ko ba kër gi taxaw, nañ ci taxaw. Man loolu mooy samay wax ak sëriñ bi, ndax koo xam mooy imaami Peex ay at a ngi nii, mënumaa lim at yim fi julli yépp. Kooku war nañ koo defaral kër. Am na ñoo xam ne ay sëti sëriñ bi lañu, du ñu imaam ca dëkk ba, te Yàlla suturaal nañ bañ li may leen fa kër, defaral leen kër. Damay bëgg nag waa Peex yéen ñëpp ak ñi ko wër tund wi ngeen jàpp ci ba kër gi taxaw. Loolu laa ne woon man danaa ko wax, te sëriñ bi santuma ko, ndax man damaa nekk jëwriñ ci tool bi. Yéen waa Peex na ko ñëpp dégg, ne ko ñëpp yóbbaale. Dégg sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi ngi nuyoo. Nee na mi ngi nuyu waa Peex gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Di jiital ci nuyoo bi.
Nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi.
Ñi jiite gàmmu gi.
Ñii nga xam ne ñoo jiite gàmmu gi.
Ba taxawal fi lii.
Ba taxawal fi lii.
Di leen sant seen taxawaay.
Nee na sëriñ baa ngi leen di sant seenu taxawaay.
Waaye di leen doolee ñaax.
Nee na mi ngi leen di doolee ñaax.
Di ñaax suñu bopp.
Di ñaax suñu bopp.
Di doolee tënku ci ndigal.
Di doolee tënku ci ndigal.
Surtout ci ndigal suñu borom yi.
Ci ndigalal sunu borom yi.
Ndax suñu borom.
Ndax sunu borom.
Indiwuñ fi dara.
Indiwuñ fi dara.
Lu dul ñu jaamu ko.
Lu dul ñu jaamu ko.
Jaamu googu nag.
Jaamu googu nag.
Nañ koy sellal.
Nan koy sellal.
Te ciy def suñu kem kàttan.
Te def ci lu suñu kem kàttan.
Xam ne moo ñu jariñ fii.
Te ndax moo ñu jariñ fii.
Moo ñu jëriñ fañ jëm.
Moo ñu jariñ fañ jëm.
Suñu kilifa yi ne suñu kanam.
Nee sunu kilifa yi nga xam ñoo nekk sunu kanam.
Ñu jox leen seenu cër.
Ñu jox leen seenu cër.
Di déglu seeni ndigal.
Di déglu seeni ndigal.
Li feeg ndigal laa ngi dëppoog ndigal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Li feeg ndigal laa ngi dëppoog ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ñu di gërëm na ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Wasalaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Bisimilah sëñ bi.